Bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yow naa xaalis fekk boo fekk xaalis tël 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay yow.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ñu ngi nag si màggalu Touba Mbacké, màggalu 18 safar. Tey nag ñu ñëw fi nga xam ne moom mooy Daaru Rahman, fekk si fi les frères Kandji. Ah, tey nag bi ñu ñëwee, Moustapha Kandji moom moo ñu dalal, ànd ak magam, ànd ak rakkam du moins, Kandji Production, ah, borom ETDR Events, ETDR Média, ETDR Tabax, ETDR tout daal. Waaw, média beeg tout, tout est ETDR daal. Kon Moustapha, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Babacar, maa ngi lay fay, di la ziar yooyu tamit, di ziar ñoom Lamine di nga àndal, Modou Anta, Jamaïcain, Mansour, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax ci bis bi. Di ñaan lépp luñ fi ñaan, yàlla nañu ko suñu borom bi nangul te ñu fekk ko ay at yu bare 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 bare. Di am contentement nag ak mbégte ci fii ngeen ñu fekk, parce que xam nga yéen, ñun ak yéen dañoo bokk fu ñu nekk ba pare, macha Allah, te lépp rafet, ngeen nekk ay nit yu baax yéen tamit, ay nit yu bare ay valeur. Donc tànk yu ngeen fi dox ñëw rek, yàlla na ko suñu borom def tànk yu daal.
Am na solo. Bu mel ni tey fii ñu leen fekk mooy seen dëkk, mooy seen dëkku sëriñ. Yéen fii mooy seen dëkku cosaan wala dëkku sëriñ bi rek la, wala seen sëriñ rek moo fi dëkk?
Waaw, fii mën naa ne suñu dëkk la, parce que ñun fii la ñu juddoo, suñu wayjuru góor tamit fii la ganee àdduna, mais suñu dëkk cosaan ñun Ndaraame Jolof la. Suñuy maam daal foofu lañ cosaanoo. Waaye ba tey dëkk bi aussi di Daaru Rahman, suñuy maam ci ñu ko sanc fi lañ ci lañ bokk, parce que sëñ at bu borom dër bi mi nga xamante ni tey moom dëkk bi, bi muy ñëw fii, ñim fi fekkoon suñuy maam bokk na ci. Waaw, fii ci Daaru Rahman. Donc dëkk la boo xamante ni kon suñu dëkk la, wax dëgg yàlla, muy dëkk boo xamante ni moom suñu at bu borom dër bi di doom ci Cheikhul Khadim, moom moo ko moom. Ñu juddoo fi nag, yaroo fi, màggee fi, waaw, fekk fi baax ba baax di ñu fi bëgg a fekk, waaw.
Tey bu ñu ne Daaru Rahman, xel yi jëm ci Serigne Abdou borom dër bi. Serigne Abdou, yaakaar naa bokk na si njabootu Serigne Touba yi. Yaakaar naa Serigne Touba mooy waajuram, du noonu la demee wala?
Waaw, sëñ Abdou borom dër bi, bi Serigne Touba jógee ci géej gi, moom la njëkk a amaat comme leer. Waaw, sëñ Abdou borom dër bi, ci doomi sëñ Touba yi ñeent rek ñoo ko ci mag: sëñ Modou Moustapha, sëñ Baara, sëñ Basirou ak sëñ Fallou. Moom moo ci topp, waaye nag toogul xalifa parce que dafa njëkk a nelaw sëñ Fallou. Bi muy toog xalifa, sëñ Fallou moo nekk, bi muy nelaw, sëñ Fallou moo nekkoon xalifa. Waaw, sëñ Abdou borom dër bi moom mooy juróomeelu leer bu sëñ Touba. Mag ñi daan ko wooyee sëriñ géej gi. Waaw.
Lan moo waral sëñ Abdou borom dër bi? Dër bi damay dégg dër bi, di ko dégg, di ko dégg. Lan dër bi, dërub lan la?
Waaw, dër bi li ko waraloon mooy sëñ Abdou borom dër bi dafa bokk ci ñi nga xamante ni ñoo njëkk a initié di mbay li ñuy wax mbayam noor, maraîchage. Tubaab naan maraîchage, ñun ñu naan ay dër. Toolu dër, parce que boo demee fii ci suñu ginnaaw ci dëkk bi tuuti, amoon na dex bu amoon ay jën ñu ko fi daan napp. Amoon na ay garabu goyaab, amoon na mango, amoon na garabi orange. Maanaam lépp loo xamante ni ay fruits la, meññeenteef, mën naa ne da daan ñor fii ci dër bi. Ba mujj gi buñ ko daan récolter, meññeenteef bi day dem ba ëpp ba nga xamante ni suñu wayjur yi ñoom ñoo ko daan takk ci ay sareet di ko yóbbu Mbàkke di ko jaayi. Kon sëñ at bi ci ay dër, maanaam ci la daan liggéey, ci la daan yëngu. Moo tax ñu ko daan wooyee sëriñ at bu borom dër bi.
Waaw, loolu moo indi turu dër bi.
Loolu indi turu dër bi.
Waaw.
Ñu ne borom joor geeg ndox mi.
Waaw, borom jën joor ndox.
Jën joor ndox, waaw.
Borom jën joor ndox, waaw. Waaw, borom jën joor ndox, loolu moo ko indi parce que mag ñi daana ma wax ne mag ñi am na ñu ma daana parce que ceeb sax daanañ ko fi bay. Waaw, daanañ wax ne mënoon nañoo daa nga togg ab ceeb ba mu ñor te lépp ci dër bi bu dut xorom. Lépp ci dër bi lañ koy jëlee, waaw, lépp. Kooku moo doonoon Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi.
Yal na Yàlla yokk leeram te taaf ñu si barkeem.
Amiin yaa rabbal alamin. Bàyyiloon ñu fi nag sëñ Cheikh Darou Rahman. Waaw, moom it ki nalaam daan ko wooye docteur yi jaam ñi. Waaw, ndeysaan, mu toog xalifa baayam 59 ans su ma juumul, parce que bi muy am 13 at ci la wuutu suñu at bi borom dër bi. Ndeysaan, après nag bi mu toogee 59 ans ci la wuy ji suñu borom. Cheikh Mouhamadoul Habib, ñu koy ñaanal mu yàgg fi trop, moom tamit actuellement moo toog jataayu Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Waaye noonu laa ziaree sëñ Cheikh at bu xalif sëñ Cheikh Darou Rahman, moom tamit yàlla na Yàlla guddalu fanam ndax moo toog jataayu sëñ Cheikh. Waaw, dëkk bu bëri taarix la.
Dëkk bi.
Waaw, dëkk bu bëri taarix la. Dëkk bu bëri taarix.
Maanaam ci taarix bi, parce que dëkk boo xam ne buñ ko tuddee tudd doomi Serigne Touba, mu mel ni Serigne Touba li ko waroon dëkk ay dëkk la yoo xam ne ay Daaru Rahman ngay dégg, Daaru Salaam.
Waaw, ay Daaru Marnaan.
Daaru Marnaan, Daaru Xuddoos.
Daaru Minam. Waaw. Daaru Xuddoos.
Daaru Alimul Xabir.
Daaru Alimul Xabir, waaw, ay daaru.
Ay daaru.
Waaw, xam nga sëñ Touba nag moom mooy li ñuy wax mooy daam moom.
Waaw.
Waaw, moom mooy daam, moom dafa liggéey liggéey boo xamante ni moom lépp lu mu mës a ñaan sëñ Touba, lu mu mës a ñaan suñu borom nangul na ko, te Yàlla may na ko tamit. Liggéey baa yaatu, moo law ba law fii ay Daaru Rahman, Daaru Tanzil gi ngay wax, Daaru Marnaan, Daaru Minam, lépp Cheikh Ahmadou Bamba ndeysaan. Moom laay wax gars yi démb ci ndox mi bi ñuy jàmbat ni nii, mën a leen ab murit du jàmbat, day sant, ndax ki waral tey nga xamante ni moo ñu woowat ne ñu damaa bëggoon ngeen ñëw sant le ma suñu borom. Toog na 7 at gamoo di tawte.
Ak 7 weer.
Ak 7 weer yoo xam ne day tawte. Ba bis nee nañ am na taw bu métti bu ko fekkoon boo xamante ni waaja nga ñëw, waaja am na ku ñëwoon ndeysaan ne ko kaañ dem ci sama waañ wi, mën nga faa seelu ndax ndox mi bëri na. Kooku ci loolu mu dimbale woon sëñ bi rek, tëj nañ ko ci 3 weer. Kon sëñ Touba ñaata at la nekk di tawte? Te lim liggéey, lim doon liggéey lépp njariñ li pour ñun la.
Xam nañ ko tey de.
Waaw, yow Yàlla ji day taw nga nekk ci sa étage.
Waaw.
Ba pare taxaw di filmer di jàmbat.
Di filmer jàmbat.
Te kee fam nekkoon ay yoo ko daan matt.
Mu ne cim ñax.
Mu nekk cim ñax. Su masaana woor bay dog day tucc tuccal ci ay xobi garab. Tey nga nekk ci climatiseur. Di dawal ay 8 8.
Gaara sa oto.
Gaara si oto boole ko ak di jàmbat. Jullit day sant, rawatina ab taalibe. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Serigne Touba.
Kon parce que loolu ngay wax tamit bari na entre démb ak tey, seetlu naa ko, màggal gi nii, ndox mi nii, taa bi fii, jàppal bàyyil, te mu mel ni fii zone bi bu ñu delluwaatoon ci ginnaaw ci ñu ko jàngate ñun bi Serigne Touba di sa nekk, dafa mel ni fii ku maanaam ku gëmul sa borom dëgg di ko wéetal mënoo fee dugg si.
Sëñ Abdu borom dër bi keroog bi suñ borom ñëwee ak dogalam ci penc mi fi ñu romb, fa la ñu waajaloon ba bëgg ko faa denc. Waaye booba dëkk bi am nu mu demee, moo tax am mag ñu gaaw daw ci sëñ Fàllu ne ko fee ñu koy bëgg a def, buñ ko fa demee ñëpp dinañ mujj dem bàyyi ko fa, ndax dëkk bi day gental. Ndax booba dëkk bi melut nii. Te kim fi bàyyi booba xale la ci zaahir, sëñ Cheikh Darou Rahman 13 at la am. Moo tax ñu jël sëñ Abdou borom dër bi yóbbu ko ca armeel ya, mook sëñ Baara borom kàddu gi ñu seq bunt bi. Loolu moo waral yóbbu sëñ Abdou borom dër bi Touba, mais fii lañ ko waroon a denc. Kon xam nga booba dëkk bi xawoon naa doy waar. Waaw, loolu yàgg na, mais xam nga ñaanuk waaju baax moo doonut ay caaxaan. Moo doonut ay caaxaan. Waaw, ku mel ni sëñ Touba préparé nit. Parce que sëñ Abdou borom dër bi bokkoon na ci doomi sëñ Touba yi nga xamante ni amoon na maanaam ndimbal ak dëkk ak sëñ Touba ca Njaareem. Waaw, sëñ Abdou borom dër bi moo waraloon sëñ Moussa Ka indi woon taalifam jooju mu doon wax allaahu moo di jenn waay mooy jàpp doom def ko ni baay. Ñu bokk benn taxawaay ni Abdoo di Bambaam xarnu bi. Loolu sëñ Moussa Ka moo ko taalifoon ci sëñ Abdou. Yenn mag yi ne sëñ Abdou borom dër bi su ma saane nekk ci genn kees gi ab seng xaajale la ak moom, su waxee kàddu gi dañ naan sëñ bu mag bi la. Waaw, moo waral sëñ Moussa Ka ne Abdoo di Bambaam xarnu bi. Soo ko gisee muy saamandaay Cheikh Bamba ñoo niroo jataay, niroo jëmm, niroo doxin, niroo deret ci xarnu bi. Daan ne bu ree nga waat ne du keneen, Bamba ñëwaat ci xarnu bi. Waaw, bu leen ko xool bëti keñaan, keñaan du tey béjjëni daay. Waaw, seen bàyyi séddalee jikko, séddee ko lii ci xarnu bi. Am na nag peut-être xam naa ne lu ma ciy xaw a juum ndax wolofal gi, mais xam naa ne nu mel noonu waa la ko sëñ Moussa Ka waxee woon. Kooko, waaw, kookoy sëñ Abdou borom dër bi, ndax moom way juróom gànnaar la jóge woon, ñu koy wax Soxna Fane. Waaw, way juróom bu jigéen gànnaar la jóge woon, sëñ Abdou borom dër bi. Waaw.
Kon moom ci xeetam, ci meenam gànnaar la.
Waaw, soo ko toppee day dem ci sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi.
Waaw, yonent bi, waaw, maamam la, ndax waajuram bu jigéen gànnaar la jóge woon ñëw fii. Waaw, koo koy Sëñ Abdu borom dër bi, ñun mooy suñu bunt ci kër Serigne Touba.
Waaw, yéen bëgg ngeen ko trop de.
Ah, moom rek lañ am nag. Xam nga àll bu ne la fay ñuul moo dem ñag. Waaw, ñun Sëñ Abdu borom dër bi rek lañ am, ndax suñuy maam ñoo àndoon ak Sëñ Abdu borom dër bi. Ci bi muy ñëw fii ci dëkk bi. Sëñ Abdu borom dër bi, biñ ko noppee gis ci suñuy bët, suñuy baay ànd ak sëñ Cheikh Darou Rahman. Mi di ab taawam bu góor. Parce que sëñ Cheikh Darou Rahman am na mag, mooy ki ma la wan, ñu ngi ko denc fii ci penc mi, Soxna May. Waaw, mooy Soxna May, moom mooy way jur at bu Mbàkke Ndaw, ancien maire Mbàkke. Waaw, suñuy way jur biñ mujj, biñ noppee gis sëñ Abdu borom dër bi, ñu topp sëñ Cheikh Darou Rahman. Ñun ñii ñu juddu, ñu nàmpatal ñu ci loolu. Ñun tamit bi ñu noppee gis Serigne Cheikh Darou Rahman, Serigne Modou Habib la fi Yàlla teg. Waaw, moo tax fii rek la ñu am. Parce que xam nga yoonu sëñ Touba dafa yaatu. Dafa yaatu, maanaam dafa mel ni tey kër gi ni mu yaatoo nii. Waaye kër gi dafa bëri ay bunt. Kenn ku ci nekk ak sa bunt. Waaw, ñun nag Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi mooy suñu bunt ci yoonu murid.
Am na solo, macha Allah. Loolu defe naa leeral yi am na solo trop trop trop. Waaye yaakaar naa ne mënuñoo dem tamit ba ñëw te waxtaanuñu ak yow ci lu jëm ci wàllum ETDR. ETDR, gis nañ ne ETDR Events am na, te bi mu ñëwee ay combat la taxawal. ETDR Média tamit juddu na. Loolu yaakaar na war nga ci am loo ci mën a dolli Sénégalais yi.
Waaw, ETDR nag, établissement Touba Darou Rahman, day mbir moo xamante ni mbirum sénégalais yëpp la. Parce que Kandji Production mi nga xamante ni moom la Yàlla teg ci bopp bi, maak moom dañoo bokk lépp. Mu nekk aussi nit koo xamante ni yàgg na ci làmb, yàggut ci làmb. Waaye nag bi mu ci duggee aussi, macha Allah, am na loo xamante ni marqué na ko ci daal ci empreinte am. Comme ni mu koy faral di waxee, bu fekkente ne dañ nekk su génnee ñu ne Kandji Production ngi ne notoriété boobu làmb moo ko may. Peut-être dem na ba benn période nag mu marqué woon benn pause, amoon na ay raison, mu demaat ba ci yàgg mu xalaat ne am na lu mu war a mën a ñëw apporter làmb. Loolu lépp njariñu làmb la, lu ñuy saluer la. Parce que Babacar, làmb ñun ñëpp dañoo bëgg làmb jëm ca kanam. Parce que mooy suñu sport national. ETDR, comme ni nga ko waxee, Events Média, lépp pour man njariñal làmb la, parce que Kandji dafa delloo daal mbattu ci ndaal yi, li tubaab di wax rendre à César ce qui appartient à César. Parce que tey am na notoriété boo xamante ni tey bu ko amee ci Sénégal, loolu làmb moo ko may. Làmb may na ko mu mën a fëgg buntu yoo xamante ni buñ ko ubbilee à 90 %, c'est grâce à làmb. Donc nag mbir bu la defalee loolu, comme ni mu koy waxee, làmb moom bu doon garab la, saa bu xëyee balaa muy liggéey da koo war a arrosé. Donc nag mbir bu la defalee loolu, Babacar, da nga ko koy delloo. Looloo waral ETDR Events si ñëwaat tëgg ay combat yu neex, comme ni nga ko waxee, combat yoo xamante ni làmb yu mën a jëmale kanam làmb la quoi. Waaw, ay combat yu neex, ay combat attractif, waaw.
Am na solo. Ma jeexal léegi nag ak yow si Boy Niang ak ki nga xam ne ni moom mooy Modou Lo. Boy Niang ci boppam, yaakaar naa ne man sax dama foogoon mu ngi ci kër gi.
Non, accès gul. Xam nga nag moom en général buñ ne suba la màggal gi nii, comme ci guddi gi ci la ëpp. Waaw, ci la ëpp lu muy ñëw. Xam naa ne da ngeen a xaw a yàkkamti, mais bu ngeen toogoon tuuti, incha Allah léegi mu fekk leen fi. Waaw, mais Boy Niang nag moom, ñun ak moom kii bu yàgg la quoi.
Ànd bu yàgg.
Waaw, ànd bu yàgg, parce que maa ngi fàttaliku bi ma koy njëkk a indi fii, booba ama neex a ko daan. Waaw, Daar Rahman.
Waaw.
Waaw, ama neex ko daan mu ñëw.
2011.
Waaw, ama neex ko daan mu ñëw fii di préparer Dolf. Waaw, di préparer Dolf. Ñu ànd, waaw, am fu ñu dem ñëw. Biñ demee, Yàlla suñu borom may ko ndam. Combat am ak Saaka Joor taxawaat tombeek màggal Daar Rahman. Ñuy waajal Kazu Rajab, mu ñëw aussi, ñu àndaat dem yóbbu ko ci sëñ Cheikh, ndeysaan, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Te aussi sëñ Cheikh am na tool yu mu daan woote ca boori xel comme ñu koy wax njóoñig. Boy Niang daana fa ñëw ànd ko ak ñun ba liggéey ba jeex mu ñibbi. Boy Niang daal bi ñuy ànd mënut a fay néegam luyaas, mënumaa jënd vélo bu 30 000.
Ànd te Yàlla tax la kon.
Waaw, parce que dama ko doon gis, ma xam ne xale la, mais am na lu mu bëgg nag ca départ ba. Man teel naa sentir loolu, parce que man Kandji mii sax mën naa ne la ci ñi tax ma xam Boy Niang ci la bokk, parce que combat am ak Akon ba Ndiaye Malick doon bëree ak at bu Ndiaye Zazou, ndeysaan, dem si Yàlla si père Alioune Seye.
Keroog bi ñu régulariser combat bi bay ñibbi si, ñoo bokk oto, man moom, Kandji ak Max Mbergane. May wax père Aline Seye ndeysaan, naan ko: "Père, bëgg ngeen a sacrifier sama boy bi rek, mais mënoon nañoo bàyyi ba ci kanam ñu jox ko Akon." Combat boobu bi mu jàllee nag, ci la ma Kandji présenté Boy Niang, jaarale ko ci père Bourkhane. Ñu xamante nag, ma teel a gis ne xale la, am na talent, mais ndeysaan amagut jàppale. Te ba pare environnement bi mu dëkkoon, ma fa doon dem xool, xam ne sportif war te yeewoo fii. Léegi nag sama mag bi ngeen romb ci ginnaaw at bu boobu ñu ngi dëkk Cité Fadia. Léeg-léeg su ma masaana dem seetaan entraînement Boy Niang nii, su ma ñëwee, buñ toogee di waxtaan, ma ne ko: "Addu, pourtant am naa booy boo xam ne ku ko jàppale champion lay doon de." Mu ne ma: "Ah yii làmb kay moom bàyyi naa ko ca booba, bàyyil ma concentré wu sama liggéey rek." Ma koy wax loolu nag, di ko wax loolu ba nag bi ko ama neex daanee. Keroog nag ma ñibbi si nag, xam nga sama xol neexul nag, ma triste. Ndeysaan liñ naan nag, xam naa xolu doomu nday bi moom tamit mu sot daal. Léegi mu ne ma: "Waa sa booy bi yow léegi ku ko doon jàppale noo koy jàppalee?" Ma ne ko: "Nañ ko indi ci kër gi njëkk ba pare." Mu ne ma: "Léegi amul problème, léegi yow soo demee léegi waxtaan ci ak papaam." Keroog bi ma ñëwee, bi ma ko waxee Père Dégol ba pare, bi ma koy jox ma koy indi Fadia, dana ma ay yaxam laa la laaj. Waaw, ne ma mooy sa Yékini, mooy sa Bombardier, mooy sam Tyson. Noonu nag la ñu àndee, mu dëkk Cité Fadia 6 at, 7 at, mu nekk xale bu yaru. Su may wax ci moom, lan moo tax may kontaan? Mooy dama xam fi mu jugee, xam fi mu agsi. Xale bu am jom, xale bu xam lu mu bu teel a xam lu mu bëgg. Parce que léeg-léegi daana xëy yeewu gis papaam ak yaayam, xam na tey mën naa am duñu reer ñoom, moom daana gis loolu. Xam nga li ma la léegi nag, xam nga sportif dafa war a ànd ak esprit bu tranquille. Loolu sax bokkoon na ci li gënoon a tax ma ne woon sama mag bi nañ ko indi kër ga mu xaw leen a sori. Ndax am na léeg-léeg yenn yoo xamante ni waaw munoo di ko gis, doo ko mën a faj ba pare, du mën a ànd ak tranquillité. Mais teel na xam loolu, xam ne moom aussi su ma réussir ci làmb ji, famille lëm day échec. Moo tax sax loolu moo gën a anticiper mu bàyyi jàng, teel a bàyyi jàng, jël loolu teg ama neex daan ko nag, mu mel ni lu waaxu carrière am. Jël Dolf daan ko, daan Saaka Joor, daan lees deux, ñëw Jos freiné ko. Jos freiné ko encore une fois, mu jëlee ca suspension, ñu aj ko 5 ans, affaire ba metti waat. Am mbër yu commencé ñëw di jël seen licence, ñu ne noo école de lutte bi day tas. Coow la bari, mujj gi bu ñuy attaaya saa ñaari kaas la ñuy teg maag Père de Gaulle, doo gis ku ñu ñetteel, kenn ñëwatut, ñu yaakaar ne booy bi jeex na. Mais mu ànd ak gëm-gëm nag, moom am yaxin. Léeg-léeg mu ñëw fekk ñu maag papaam ñu toog, mu ne ma: "Mbër, affaire yi day baax de." Après ñu lijjanti mu dem États-Unis. Mu dem États-Unis, bi mu demee États-Unis, ci la njëkk dem États-Unis.
Da ngeen pour mu dem Modou Modou ji wala?
Déedéet, non, pour dem rek. Non, parce que booba xam nañ ne, waaw, xam nañ ne suspension bi mënut a àgg 5 at quoi, parce que ndeysaan amoon na ay bonne volonté. Ku ci mel ni Père Doubalès, yàlla na yàlla yokk ay, waaw, ay sonnoon na ci, bokkoon na ci ancien mbër yi daan jugee Kër Massar, daan ñëw di assister réunion yi ñu daan def mairie Pikine wala xewal, moo Père Mbaye Guèye ak ndem si yàlla si tubaabu joor, yàlla na yàlla yërëm leen. Mu jugee fa, bi mu ñëwee ndeysaan far ñu wàññi suspension bi, combat am ak Baye Mandione taxaw. Waaw, Prince Sissoko tëgg ko combat boobu aussi di doonoon déclic, mu ñëw daan Baye Mandione. Waaw, daan Baye Mandione, daan Garga Mbossé, daan Guy gi, daan Sa Thiès.
Loolu mooy carrière bi.
Waaw, loolu mooy carrière am. Ñëw Tapha Tine daan ko. Lac de Guiers daan ko. Non, Lac de Guiers ko njëkk a daan. Combat am ak Tapha Tine tamit ñu dégg ci lu ne. Keroog dafa bëre ba pare, Kandji topp sama ginnaaw ànd ak Xadafi ak Dégol Junior ak Zambala, man ak Boy Niang ñu nekk ci ambulance sapeur bi. Moo tax dund nañ lu ne. Ñu ñëw ba tolloog EDK Pikine bi, ma ne ko: "Lu tax ngay nangu Tapha Tine à chaque fois mu lay tëj ci ruq bi?" Mu ne ma: "Sama baaraam yi dafa teel a damm te bëgguma ko signaler te mënuma xeex ak moom, parce que su ma risqué taxaw xeex ak moom risque la, parce que sama loxo bi dootul kii." Daal di jékki-jékki jooy, daal na ma: "Sama loxo bi yaa xam ne sama làmb foofu." Ma ne ko: "Mais yàlla baax na soo ko gëmee." Mu naa ma ne ko: "Bu ñuy génnaan arène nationale, sa prochain combat ndam lu rëy lañ fiy génnee incha allah." Moo tax ma ne dafa am gëm-gëm. Xale la mais mbër la moo xamante ni mentalement kenn mënu ko déstabiliser. Parce que man am na loo xam ne su ma ko teeloon a remarqué ci Boy Niang wala ma détecté ko, billaay walaay du ma jaral sonn. Non, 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 man aw ma jot ak nag di ànd koo xamante ni li ngay def man maa la ko gën a bëgg. Man aw ma boobu jot, wax dëgg yàlla am, parce que donte kii wuñ sax, waaye am na liggéey boo xamante ni ci lañ nekk. Njàmbaar ak jom dama ko teel a gis ci moom. Maanaam soo gisee léeg-léeg yenn combat mi di met mooy dafa ragal daanu.
Loolu tax mu ànd ak vigilance ci bëre.
Oui, te day nitu ke dafa ragal defet. Boy Niang combat bu njëkk bi ko ama neex daane, presque toog na 3 fan yoo xamante ni waxuma la ci buntu kër gi, mais néegam génn ko di jooy.
Te Boy Niang bu daanoo ak li ko wër day metti, daf ci am, waaw, day metti, day bëri ay, xam nga, waaw, day bëri ay yëngu-yëngu. Moo tax muy bëri ak vigilance boobu. Waaw, xale bu teel a am jom, ku reconnaissant na. Xam nga léegi-léegi damay dégg nit ñi ne non, waaw, parce que fi ngeen jaar, non, nit jaar na fu raw ak fi ma jaar Boy Niang si, te am na loo xamante ni jeexantal ba maanaam rafetul daal.
Rafetul, waaw, mujj ga du rafet.
Mu jóge du rafet. Kerek bi soxnaam di sëy bi jógee Tivaouane di ñëw Pikine, man maa ko indi. Kerek bi ñu ko léemoo ba war koo jël, Père Dogal mën la xëcc na ma jëlal. Ñu seq ay yeneen yoo xamante ni Père Dogal aussi, ndeysaan, ñu koy nuyu, suñ papa jooju. Moom tamit joxewut bopp roox ci làmmiñ. Dëgg dëgg joxewut bopp roox ci làmmiñ. Wax dëgg yàlla, ñaari kër yi daal doon benn daal, ñu dem ba mujj gi famille bi jaxasoo quoi. Moo tax man nag ni nga may gisee nii, mën naa di maslaa nag ak mbër yi, seex ak ñoom jàmm, mais mënumaa topp benn mbër bu dul Boy Niang numéro 2. Te xam naa ne du yàgg dara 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 ma décroché ci làmb, incha allah. Waaw, bu ñu
Fekk Boy Niang bàyyi wala?
Non, xam naa du bàyyi sax, mais man moom maay bàyyi rek. Waaw, dafa am foo xamante ni moom la ñu signé woon, bu ñu demee ba yàlla suñu borom dogal ñu àgg foofu moom.
Moom mooy couronne bi.
Waaw.
Ko jëlee.
Incha allah.
Est-ce que dina ko jël?
Moom kay loolu alaahu axlan, waaye dañuy ñaan yàlla rek.
Dégg naa 1er janvier ngeen di bëre.
Dégg naa ko de ci gars yi waa Gaston Production yi, dégg naa sànq moo daan daa mel ni wax na ko. Waaw.
Yéen pare ngeen pour date boobu?
Yàgg na ay waa ji, ñun kay octobre sax mën nañoo bëre.
Octobre bi.
Mënoon nañoo bëre, waaw.
Ak roi.
Waaw.
Roi de nee na yéen a gën a jafee daan.
Modou day tax xel rek. Yooyu muy wax nag dara lañ ci jëlut en considération. Déedéet, ay Ama gën a neex a bëre rek, Boy Niang gën a naqaree bëre, yooyu moom ay divertissement la rek. Gars yi dañ lay jéem a divertir rek. Xam nga Modou dafa yeewu, macha allah. Maa ngi koy nuyu.
Waaw, parce que est-ce lu bëri, est-ce que du boo seetaanee Ama ni mu amee sañ-sañ ak ni muy bëree ak Boy Niang ni muy tege bëreem ci tic tac de jeu quoi, est-ce que maanaam tamit mëni su da xalaate foofu?
Mais Ama dafa naqaree bëri parce que mbër moo xamante ni bu arbitre sifflé du la may nga calculer, du la bàyyi nga nooyi. Dóor bi ak xeex bi ak bëre bee ànd ba pare, macha allah, bëri doole. Kooku neexut a bëreel de, kooku neexut a bëreel. Ah, Ama neexut a bëreel de. Bu arbitre sifflé mu song la, dóor nga mu encaissé, fel jàpp, bu jàppee day def action. Kooku kay neexut a bëreel, kenn neexu cee bëreel ñoom ñaar ñëpp. Modou dañoo bëgg a nax rek.
Kon daal li muy wax gëmu ko.
Waaw, Modou dañoo bëgg a mën naa am sax mu gëm ko, waaye ñun ñoo gëmut li muy wax.
Yéen a gëmul li muy wax.
Waaw, ñun waaw, personnellement. Modou am na combat de.
Lu tax nga wax loolu?
Dama koo xam rek.
Ci kan? Ci Boy Niang?
Ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp.
Non, boo ne ñoom ñaar, yow mënoo Cissé Modou, yow mënoo Cissé Ama, waaw. Mais ci Boy Niang nga mën a wax.
Non, xam nga sax Ama mën naa ko juger. Ama xam naa ko. Ba pare sama waay la man. Waaw, Ama sama waay la xam.
Li nga xam ci Boy Niang moo gën a pire.
Waaw si, waaw, dëgg la moom. Tàgge boo gis am na jàppal ma diw.
Moo tax boo ne Modou am na combat, dama naan Boy Niang tax ngay wax.
Waaw, mais xam nga Ama aussi, amateur bi seetaan làmb sax moom Modou, boo leen xoolee da ngay xam ne Modou am na combat. Bien vrai que Ama tamit am na combat.
Boy Niang am na combat diggante ak Modou.
Waaw. Waaw. Waaye dañ koy waaye kuy jàpp jaan doo faale jiit.
Loolu mooy.
Olof la, kuy jàpp jaan.
Mais jaan làmb ji instant bi, est-ce que du Modou?
Waaw, mu déet, mooy jaan ji ndax mooy roi bi. Modou buuru làmb ji.
Non seulement buur bi sax, mais état de forme bi.
Te Modou état de forme moom, xam nga Modou itam daa nekk mbër bu nga xam ne waxati waxati di nga wax ne Modou ku ñeme entraînement la.
Lool.
Modou ku, waaw, ku sérieux la. Modou ku am hygiène de vie bu kii la. Adversaire la.
Mën a bëre lool.
Waaw, loolu moom yàlla def na.
Parce que man seeraan naa ko mbapat. Modou man xam naa ko de. Xam naa ko xamu làmb daal, parce que seeraan naa ko mbapat. Mu bëre mbapat bi Médina rue 22. Angle 27. Ca ginnaaw. Soose moo doon arbitre mbapat moomu keroog. Keroog bi mu daanee Serigne Diouf la yan woon.
Serigne Diouf.
Ba sa guddi ga, ba guddi gi.
Mooy bi mu ko daan Iba Mar.
Ba ci guddi gi.
Waaw.
Mbapat mi mu ñëwoon Medina maa ngi toog keroog. Xam naa ko, ndaanaan la. Moom foog defoo ko dara ba pare moom bu ko dig.
Fekk defoo ko dara.
Ba pare bu ko dig.
Maanaam Modou desu ko dig.
Déedéet, baal ba def ko ko ba pare.
Kon daa maanaam la ngeen digoon Balla du ngeen ko dig Modou.
Luñ digoon Balla?
Ah déet, Balla da ngeen ko digoon maanaam maa la ëpp doole, maa la gën a doon xale, jàpp gaynde gu mag, lu ne wax ngeen ko foofu.
Non, loolu supporters yi gars yi ñoo doon kii.
Déedéet, déet, loolu non, déedéet, loola Boy Niang kay ku ne dégg na ko digganteem ak Balla, mayu ko fu mu yekk ak nàkkam ba ni combat ba jeex.
Waaw, c'est que xam nga làmb nag boo ci yàggee rek ku la man fekk la ci.
Waaw, moo tax ma ne la ndax la ngeen digoon Balla ñi mu ngeen ko dig Modou kon ci micro.
Modou an kay baal ba ñu yegg ca, incha allahu rabbi. Non, baal ba kii gën a jege. Waaw, ba jàkkaarloo bi. En tout cas dinañ xeex ak moom, dinañ bëre ak moom.
Loolu kay foofu mu am.
Waaw, dina xeex, dina bëre.
Mais mën ngeen a xeex ak Modou? Modou xam day raam di xeex.
Waaw, day tëdd sax di xeex kay.
Di toog di xeex.
Di toog di xoog di xeex. Modou kay lépp lay def.
Am na fi jàkkaarloo ak Modou Lo day xeex ak moom.
Modou bu Lamine bu droitam boobu jógee nga gis loo musul gis wala mu kor booy bi la ngaamu ko.
Boy Niang, Modou mën naa bëre pied droit.
Waaw, ñun mën nañoo bëreeg pied gauche.
Modou, Boy Niang bëgg Modou laa wax. Babacar. Modou bëgg na pied droit trop.
Da koo nam, da koo bëgg, da koo sopp de.
Xam na ko, dafa xam pied droit.
Xam na ko de, waaye ñun it nam, ñun it bëgg nañ pied gauche de.
Te def na Pikine, dugg na Pikine, duggaat Pikine.
Waaw, d'accord, loolu moom am na vraiment, am na mérite boobu ndax fa la jëlee couronne bi.
Parcelle daanaka tas ngeen ko.
Waaw, Parcelle ak Géejawaay moom.
Ngeen dafay teg ndawal.
Waa Géejawaay sax léegi bàyyi nañ leen, macha Allah.
Tax ngeen leen di bàyyi?
Parce que
Parce que nag da ngeen fa mën a génne koo noonu.
Ah, ku des?
Ah déet, la fa des bëri ay ramas ang leen fay xaar.
Ay déedéet. Ab Ab.
ramas? Bon, su ma nee ay ramas.
Ab rek.
Balla Gaye da ngeen a bëri tudd ak moom.
Non, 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 non.
Dootu ngeen bëreeg Balla.
Balla dootuñ bëreeg moom.
Sa Thiès kon moo leen moom, Sa Thiès sang fa daa bëgg a fayu.
Waaw, Salif de xam naa fii ak 2 at mën nañ koo may revanche. Incha Allah, waaw.
Foofu ngeen ko kal.
Waaw.
Salif mii ma gis.
Ah, Salif champion la de, wax dëgg Yàlla waaye.
Lac de Guiers de seen digganteeg moom. Gaa yi bëgg nañ ko.
Lac.
Daa war a amaat.
Ginnaaw bu ñu jëlee couronne bi ba pare.
Ah, kon couronne bi daal da ngeen koy jël.
Wala bu ñu daanee Modou ba pare sax.
Déet, nal couronne bi rek.
Bu ñu daanee Modou ba pare rek, incha Allah, parce que xam nga Modou nag affaire bi li sax xam nga dafa war a bëreeg Ama Baldé te wax dëgg Yàlla am.
Lu ngeen foofu lu ngeen.
Ñaanal ndam Ama Baldé. Yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, yàlla na Yàlla may Ama ci kaw Modou Lo ndam, wax dëgg Yàlla am. Te li may wax barke alxuraanu karim sama xol la ne, parce que Ama laa gën a xam ko Modou Lo.
Kon dóor dóoraat ngeen bëgg a def.
Waaw. Yaa jamais 203 bomb ne woon foo jeexaat foo farab doom delloo fa sab loxo.
Waaw, des fois de mu amoon.
Waaw.
Ci jamono njeexaat.
Mu waaw, Modou moom mënut a génnee Pikine ak Ak boobu sedd moom.
Ak ñaari victoire. Ah.
Li ma gis bu ma naxut ñaari xale yi ma gis.
Mbaa du Modou kon day doog a dugg ni ruba.
Modou kay damay ragal bu ci jigee bàyyi Lamine.
Te keroog gis naa ko muy football 1 heure du matin ba 3 heures du matin.
Non, nuyu na ma keroog esaat, nuyu na ma, xam naa ne mi ngi ci dara. Waaw, mun noo Modou Lo moom wax dëgg bañ ko xamee ba tey moom saa bu ma ñëwee day progresser ci làmb, mais Modou Lo mos ta ñëw ci làmb ñu ne entraîné wul kay, xanaa excès d'entraînement sax kay, mais Modou sérieux na, ñeme na entraînement, am na hygiène de vie, xam na làmb, mën na làmb ba pare bëgg na ko, am na fulla aussi ak fayda, parce que fii mu agsi nag dëgg-dëgg loo bañ la nangul na mën naa daw. Fii mu agsi nag fulla ak jom ak bëgg li muy def ak man ko moo ko fi indi. Mais xam nga ne Modou Lo bi muy bëreeg ñoom laay bee kenn parié woo woon ne Modou Lo dina téye làmb Sénégal. Waaw, moo tax nag wax dëgg Yàlla am ku am mérite la. Daan ko moom wax dëgg Yàlla am yombul, waaye nag du lu impossible dëgg-dëgg.
Booy yéen daal nekkul lu jafe daal.
Non, du lu impossible moom, yombul nag mais du lu impossible te incha Allahu rabbi ci kàttanu Yàlla dinañ ko daan.
Ngeen ko daan.
Waaw, Duudu moom mënuñ koo ñàkk a daan.
Kon kontaan nañ ci yow.
Fii la ëppee. Maa ngi lay ziar bu baax vraiment, di amaat contentement rek comme ni ma ko waxee ak mbégte ci ñëw bi ngeen ñëw fekk ñu fii nga xamante ni lu ñu am nag fii ñu ko gënal. Waaw, wax dëgg Yàlla am parce que fii moom waaw mooy suñu lépp. Di ñaan Yàlla suñu borom nag def ñu yàgg koo def ay at yu baree baree bari. Yéen aussi liggéey bi nga xamante ni da ngeen cee nekk te di ko jox axam lu ngeen ciy séentu, Yàlla na suñu borom defal leen ci lu kawe seen njort. Parce que ay nit ñu baax ngeen yoo xamante ni xam nga Sëñ Abdou Lahad dafa mos a wax ne nit su fekkente ne waxi tayam ak waxi démbam ak jëfi tayam dafa dëppoo, jàppal kooku nit la. Mais yéen ñii ànd ñëw fii, bu dee Yàlla rek a tax may wax, parce que yow yàgg naa laa xam. Lamine mii xam Modou Anta, mais wax dëgg Yàlla musumaa xam wala ma dégg lu ñaaw loo xamante ni wax ngeen ko wala ngeen def ko. Te yéen ñii ñëpp aussi man relation bu particulier laa ci am ak kenn ku ci nekk. Parce que Lamine mii dama koy woo heure bu ma neex, léeg-léeg day am yu ma koy laaj. Modou Anta moom waxaale wu ma ko, léeg-léeg ñu wax une heure de temps. Yow tamit wax dëgg Yàlla am ca Ndakaaru gu njëkk ga lañ xamante woon. Macha Allah aussi ngeen dugg ci làmb te xam nga mbir boo ci ñëwee soo yokkul rek da ngaa wàññi, mais ngeen am fu ngeen ko fekk nag, mais am na fu ngeen ko yóbbu, kon am ngeen mérite. Dañ leen di ñaanal daal Yàlla suñu borom may leen gudd fan ak wér. Xam naa bu ngeen ko amee lu ngeen ci bëgg a liggéey di ngeen ko liggéey incha Allah. Te Yàlla bu seytaane am yoon ci seen ànd bi. Yàlla def jàmm aussi ci réew mi, ñu màggal ci jàmm, delluwaat ci jàmm, di nuyu Sénégal gépp, di baalu àq ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Kontaan ci yow.
Booy bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp yaa booy.
Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo dégg nga li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Grand, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Maa ngi jégalu. Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo bëggee maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Njaay Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggal
Ma sax yor naa xaalis fekk boo fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay yow.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.